Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi.
Waaw, xam nga sécurité moom dafay laltaayu ci kaw jàmm, te ci kaw jàmm la développement di tege, te développement ci jikko ju rafet lay tege. Tey réew mi ëpp sécurité, bu ñu ko sécuriser woon ci lu war, bu fa jàmm amul duutu amati njariñ. Mën nañoo tabax 20 at yàq ko ci 2 bis. Loolu mën nga koo xamee ci réew yi guerre, luñ fa investir nu mën a toll bu ñu dellu seen. Moo tax borom xam-xam yi ñi xam dañuy xam ne développement mooy jàmm, te jàmm mooy jikko ju rafet. Xam nga crise yi àdduna bi di coow lépp, azma ghidaiya iqtisadiya alamiya, dañuy wax crise mondiale, crise économique, crise alimentaire, mais crise des morales, jikko yu yàqu yi xew, nga xam ne tey féttéerlu moom sa bopp, ñàkk a doylu, yàkkamti àdduna, bëgg a am léegi-léegi, amatuloo looy jomb, amatuloo looy rus. Loolu mu jug jamono la, loolu jikko la. Ndax doomu aadama bi li koy war a motiver ba mu def ab safaan, dafa am benn taaxa, benn énergie bu ne ci nit ki boo xam ne baax la, waxtu wu ne dafa am lu koy suuxat di ko dundal. Bu fekkee ne dem nga ba loolu dee ci yow nag, nga xam ne duutoo jajju, doo waaru, amatuloo référence, faaleetuloo dara, bu boobaa yaag bàyyi ma yéene yamub atte, li nga sentir rek ngay def. Te jikko yi buñ ko defaree, xam nga jikko la Yàlla yónnee woon yonente bi alayhi salaam, innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax ne diine mënta mat te jikko matul, jikko mënta mat te diine matul. Te waxtu ne faw ñu dellu si nit ñi, yar leen, jàngal leen, del jël leen ay référence royteef, ni ñu waxee ku mel ni Cheikh Abdou Lahad, ñu mel ni ñooñu, ñu jël ci seeni jikko. Ndax muñ dafa bokk ci melokaanu jullit, ragal dafa bokk ci melokaanu jullit, doylu dafa bokk ci melokaanu jullit, wakiilu ci Yàlla dafa bokk ci melokaanu jullit, gëm Yàlla it gëm. Ndax boo gëmee Yàlla da ngay xam ne lu am Yàllaa ko dogal. Gis nga li Sëñ Tuubaa di wax ne man zanna xayra laa yuxni aw yadur fasaaka fi daarayni soo ko dina dur. Boo ko gëmee rek xam ne Yàllaay dogal lu xew rek Yàlla. Nit mënul am tey tey, nit xamul fitiiram, xamul luy am. Waaye même nit bu amee sax am, li ci neex mooy am ba noppi dund ak sa conscience tranquille, mooy mu nekk lu rafet, nga xam ne boo jaaree ci mbedd mi doo rus. Waaye li nga am ci sàcc, am ko ci faat bakkan, am ko ci amin wu ñaaw, boo ko dee bànneexoo it yaa ngi yëg ne nekk andul sa conscience, ndax am na leneen lu lay xëcc. Il faut que ñu yar ndaw ñi, jàngal leen, te bañ a bàyyi xel ne état du Yàlla. Loolu dina daa bàyyi xel. Bu tawut ñu ne état bee bu nangamee, nañ xam ne nit ñi dañoo war a liggéey, jaamu Yàlla, def seen warteef, seen droit bi leen war ci seen diggante ak état. Ñoom dañ leen a dénk, ndax ki nga xam ne bu faloo yaa ko fal, kooku koy xam nga ne méngoowul sa mbir. Balaa am yow lay tàllal, yow nit ki fal ma, nga fal ko, kooku ndax moo mën a gérer sa mbir. Kenn ku ne moo war a nekk waaye boppam, nekk citoyen modèle. Yar ak teggi na ci jiitu, yar lañ dàq teg ko fële. Jikko yi yàqu, jigéen xamatul fa muy jaar, xóor xamatul fa muy jaar, xamoo fooy jëlee soxna, xamoo foo ko du jëlee, xamoo looy nampale su doom xam. Mais mag ñi leen jomboon. Léegi ku la neex rek koo dajale rek, bëgg naa la, bëgg naa la, alors d'abord sama waay la, nangam nangam, mu wëy meew mun defaree ci àll ba jox nit mu nàmp muucu jàll. Xol yi yàqu, jikko yi yàqu. Mais il faut ñu dellu ci yarub démb ba, yaraat nit ñi. Loolu bu ko defee li xew ci àdduna bi dana mel ak it ubbi ko gi am ci jamono moom seen bopp ba léegi ku ne am nga sa liberté, lu la neex wax, lu la neex def. Loolu bu amee ci am réew day indi problème, parce que cas boo dégg ñu ne diw def na nangam, rey na nit nangam, du ne mbañum diine wala mbañum nangam. Da ngay dégg ñu xëccoo nañ suuf, xëccoo nañ alal, wala danoon wut alalam, wala ma ngi ko doon violé. Yu ñaaw yu diine tere rek la ñuy attaqué di jël ay bakkan. Loolu nag mat naa jóg, mat a taxaw. Même kilifa diine yeeg borom xam-xam yi di wax, goddante gi ni goddante ci seen biir ak dajjante yi amul solo. Nañ delloo si nit ñi, recadré leen, moo gën werante beeg foñante beeg dajjante masala yi amul solo. Wuuteeg diine yàqul dara, ndax wuuteeg borom xam-xam yi yërmande Yàlla la, moo waral riwaayeen ñoo am ci Alxuraan. Mais nañ delloo si nit ñi, yar leen, surtout ndaw ñi. Ndaw dafay benn étape boo xam ne boo ko xësee ñàkk amatoo dara. Tey étage bi nga nekk, semelle yi nga ko def, den yi nga ko def, loo ci teg attan na ko. Mais boo ko deful, bëgg cee teg dara, modifier rek lay jur. Modifier nag moom mën na assurer, mën na bañ a assurer. Il faut ñu jàngal ndaw ñi, yar leen, doyloo leen, te bañ a jël alal teg ci seen kanam. Mais léegi ku jóg defe nga ne tekki mooy xaalis. Tekki du xaalis. Am na ko am alal ju ne gàññi, kenn reconnaître ko, kenn faalewu ko. Tekki mooy jub.
Tekki mooy jub. Nit ki fexe ba marqué ay empreinte am ci réew mi, te loolu jub ak baax a koy def. Am na ko yor alal ju dul jeex, kenn xamul ndeyam, kenn xamul baayam. Alal du ak jub, alal du tekki. Nit am na lu ne gàññi te kenn du def boole ko ci. Mais sàmm sa dignité, sa personnalité, sa ngor, loo am mu doy la lañ war a def. Te loolu pour ñu am ko, Sëñ Tuubaa daf noo dénkoon juróomi baat. Bu jamono soppi ko, dénk naa leen jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. Gis nga, buñ dundee lii, danañ dund jamono bu jag. Mais dajji mag ñi, yàqante, indi lu ñaaw, ku ne moom sa bopp, ku jur sa doom bi nga xam nga ne mënaluma ko dara, jàpp léegi mënatuloo yar sa bopp ba ki ci bittee yar sa doom. Damay wax ne léegi-léegi nga gis ñu ne Touba tere nañ fi tux, mais ki lay jàpp di la duma day tux. Lu tax ñàkk a dégg ndigal sëñ bi tax kuy def ni yow ba noppi di la duma. Kon nag nit ki na xam li ko war. Adduna bi waxuma la ay rey, mais wuññante worma yi fi nekk. Gor sooy waxal yaa ngi wut lu ñaaw looy xool ci moom. Bala ngaa kontaan pièce nit koy waxal, yaa ngi koy enregistré, koy waxal yaa ngi koy wor. Gor su baax suñ tudd yaa ngi xalaat man nan laa mën a am ba am aw ñaawteefam, sa waay ci lu muy dund ak sa waay fu muy dox. Da ngay xëy suba ba ngoon ne ci nit ñi, nit ñi raw la bu yàgg, nit ñi jàll nañ, yaa fi des de. Te ku mënul jékkoo rek yaay lijjanti nit ñi, mais ñi pare moom pare nañ, ñi ca kanam nekkuñu di dëpp di seet suñu ci ginnaaw. Tardé nag weesuwul ne ci sam nawle di xool lu ñaaw ak di ko wër, te li ne ci sa intérieur lu ko gën a lëndëm ne ci. Ku ne na la sa bopp doy rek, nga régler sa bopp, seere sa bopp, te bàyyi jaam ñi leen Yàlla defal. Yéene ñëpp jàmm. Mais nag réew moo xam ne bët bu set nga dégg diw def na nangam, mais li lislaam tere sax njaaloo, xoolal ni ko Yàlla sécurisé, lan la digle pour nit ñooñu teg ko seen bët ba gis ko ba mu wóor ñu door koo wax. Léegi bëy wu tourné ñe ne daja naag fas wa fee, xar maag bëy wa daja nañ, diw séq naag diw. Mais léegi dajji sarti Yàlla yi ngir àdduna. Te léegi ñaareel bi, ñiy atte ñiy njaaloo naan diw daa njaaloo, diw daa def nangam, wala xale bi violé na nangam, ñi ngi defaale leen sàngara ci li ñuy tere la bokk, sàngara ci la bokk, sàcc ci la bokk, corruption ci la bokk. Mais benn atte rek du l'islam dafa am lu mu tëral. Ñi war a atte diine nañ wax ci diine, ñi war a wax ci leneen wax ci leneen. Loolu Yàlla kenn du weele ay luwaam, suñu borom noppi na te Yàlla du soppi lim tëraloon. Nañ dellu si ca yaru mag ña te jaar ci yoonu diine. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi.